Cheikh Bara Ndiaye dañ ko jàpp léegi nii, dañ ko doon jëli ji ginnaaw bi noppee assemblée la gars yi taxaw buntu assemblée di ko xaar, muy section de recherche gendarmerie. Gendarmerie moo dem jëli ko nag. Te gendarmerie, kuy seen patron? Seen patron mooy procureur de la République. Procureur de la République mooy patron gendarmerie. Procureur de la République mooy patron gendarmerie, ndax ñoom ñëpp kenn ku ne da nga am sa patron. Bu dee police tey jii, bu doon police mooy dem, da nga naan maître Bamba Cissé, ministre de la Justice, ba tey moo ko jiite, mën na ci dara. Mais gendarmerie, procureur de la République moo ko jiite. Procureur de la République nga kan moo koy jox ndigal? Yacine Fall. Yacine Fall nga nekkatu fi parce que dañ koo wàcce, ndax xam nga ne gouvernement bu bees dafa am léegi, ministre bu bees bii ñu fal nii mooy Al Amin ki ñu wóolu, moom nan fal. Donc am na léegi ministre bu bees, joxeegul nag tur yi, mais Yacine Fall dañ koo wàcce. Kon donc jàpp bii ñu dem jëli Cheikh Bara Ndiaye, Yacine Fall yëgul tinul. Cheikh Bara Ndiaye nag, li tax ñu jëli ko dinaa ci ñëw, ndax man xam naa ko, dara ump ma ci. Xam naa tamit ñi nekk ci ginnaaw, ñi nga xam te ne ñoom ñoo joxe ndigal ñu dem jëli Cheikh Bara Ndiaye, ndax dossier boobu dama ko maîtriser, ñërëb laa ko def, ndax dossier bu maa ci njëkk a wax, kenn jiitu ma ci, man maa njëkk a wax ci dossier boobu, muy dossier Cheikh Diba. Mais garabu garabu daa neexut a défendre. Man garabu garabu, wax dëgg Yàlla, yéen patriote moom bëgg ngeen ko, mais man bañuma ko, mais léeg-léeg duul yi muy duul rek mooy xaw a ëpp. Tarxiis gi na bàyyi tarxiis gi. Boo bëggee Ousmane Sonko, bëgg ko te jàppale ko, nga dooleel ko, loolu am nga ci droit, mais amoo droit di duuleel Ousmane Sonko wala nga di ko fenal, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu jàngal, daf ñu ne yéefar du ma jël mukk yéefar di ko dimbali ko ci kaw yéefar, maanaam du ma jël ab duulkat di ko dimbali ko ci ab duulkat. Kon tamit nit ñi dañuy delloo ci xel yu baax a baax. Li ñu def Cheikh Bara nag, lu ma koy bañ bañ du tax tamit ma cautionné ne mooy yoon, parce que du yoon, ndax moom lu mu bon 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 député la. Bu fekkee ne jox nañ cër député yi, jox nañ cër assemblée, normalement waruñu ko fekk buntu assemblée taxaw di ko forcer di ko jëli. Heureusement ndokk ba dugg ba député yi bañee teel a xaw a jàppanteeg section de recherche gendarmerie ba jël leen dugal leen ci biir. Heureusement, heureusement, heureusement. Kon ba tax looloo tax yóbbuwuñ Cheikh Bara Ndiaye. Mais tamit gendarmerie, wax dëgg Yàlla, li ñu def, li tax ñu def ko mooy Cheikh Diba moo nekk ci ginnaaw ak ku ñuy wax Seydou Dia. Seydou Dia mooy ki nga xamante ni ku sàcc ay milliards ci Sénégal, Seydou Dia moo la koy rawale. Moom moo nekk Ecobank. Seydou Ba moo nekk Ecobank. Fii may wax ak yéen, li Cheikh Bara Ndiaye wax, gars yi bu ñu demee Ecobank vérifier duñ gis dara, te Ecobank bu porté plainte day jàpp, parce que amu ci preuve. Mais ki nekk ci ginnaaw dëgg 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 kaa bi, ku ñuy wax Seydou Dia moo nekk ci ginnaaw, moom ak Cheikh Diba, moom ak ndigalu Absa Faye, deuxième dame. Lii moo waral jëli ba ca kaw la jóge, jógewul ci suuf, maanaam amul protocole, jaarul ci ministre de la Justice, jaarul maanaam police, kii ministre de la Justice, déedéet, jaarul foofu, maanaam ci Yacine Fall, jaarul ci procureur, yaa ngi may dégg, jaarul ci Bamba Cissé, jaarul ci ñun ñëpp, maanaam directement la jóge ca kaw citation, ñu woo téléphone procureur de la République ne ko indil ñu Cheikh Bara Ndiaye daar daar nu mu gën a gaawee. Amul convocation, amul woote téléphone, amul dara, maanaam dañ koo bett, dañ koo bett, maanaam fi muy génnee ci assemblée pour waaj a dem ñibbi, gendarmerie mel ni kuy yor sécurité bi, foofu nañ ko defee taraw liis jàpp pour bëgg yóbbu. Gars yi nga daal di xëccoonteeg ñoom, bañanteeg ñoom ba daw dugal ko. Mais sinon heure bi may wax ak yéen, Cheikh Bara police lay day fanaani ji. Xam nga ne suba ginnaaw suba julli Sénégal la, gars yi taluñu lenn fi mu toll nii pour nekk fi di goote defar la ay PV ak yooyu. Maanaam normalement fi mu toll nii seen i pexe, gars yi dëgg-dëgg seen i pexe mooy Cheikh Bara du tëbaskee këram, mais ca kaso ba lay tëbaskee. Parce que tey jii bu ne ko taraw lis jàpp nii nii, heure bi may wax ak yéen nii, ban heure moo jot Sénégal? Midi. 15 heures fi mu toll nii lay 16 heures lay commencé gis enquêteur bi wala procureur, wala procureur maay wax ak yéen. Kon normalement du tëbaskee këram. Loolu moo nekkoon pexe gars yi, mais heureusement député yi Ñoom ñoo jàmbaarloo gars yi ne loolu du fi amee, jël ko, rawale ko, dugal ko ci biir fii may wax ak yéen. Mais nag attention, parce que gendarmerie buñ leen yónnee, ñoom fekk amuñu jàmm, fekk indiwuñu kin yónni, duñu am jàmm. Maanaam fekk indiwuñ ko, duñu am jàmm, parce que ku xam force de l'ordre, xam ni ñuy doxee, man xam naa leen, dama leen xam de. Xam force de l'ordre mooy que ne amuñu xarit, amuñu mbokk, amuñu lu ñuy rus, amuñu tiitukaay. Maanaam day metti rek, day yàgg rek, day metti de, day metti rek. Mais liñ leen yónni, maanaam décision ba ca kaw la jóge, du décision bu ndaw. Parce que fii may wax ak yéen, Jomaay toroxal Ousmane Sonko ak wan ne ko ànduma ci lii ngay def, moo waral ku toll ni Cheikh Bara Ndiaye, fi mu féete Ousmane Sonko, fi mu toll ci waa Pastef yi, Ousmane Sonko tey ñu fal ko mu nekk deuxième personnalité du Sénégal, président de l'Assemblée nationale. Jomaay bëgg a yàq xew mi ak Absa Faye ak Cheikh Diba, wan ne ko yow yoroogoo pouvoir, yoroo pouvoir, yow fii nga fii la la gars yi teg, ñun gëmuñu la, dégluwuñ la. Parce que lii manque de respect la ci ku xam dara. Man nag du ma wax ak dof, pour ku xam dara laa wax, ci ku xam dara. Lii manque de respect, maanaam fii la mën a yem. Ndax Cheikh Bara buñ koy jàpp, waroon nañ ko mën a bàyyi ba mu dem këram, ñu topp ko ndànk ne ko taralis jàpp yóbbu. Mais buntu assemblée tombanteeg Ousmane Sonko di génn ba dugg ci otom, gars yi ñëw. Bin defee loolu, Ousmane Sonko ci boppam dafa dëppaat. Ousmane Sonko dafa dëppaat. Ku xam Ousmane xam ne wax dëgg Yàlla nga Ousmane moom wax dëgg Yàlla ku ko pikiir mu jam la. Moom day defante, defante kat la. Ndegam Azoura Fall nan jàpp kaso, mu taal otom, sol dàllam, ñëw seet si ko. Massa maak Cheikh Bara Ndiaye mii nga xam te ne fa mu ko féetee, mën naa ne kenn féetewu ko. Ousmane Sonko dafa dëppaat immédiatement pour ñëw fekke si loolu. Gars yi ñoo daw, ñoo daw gaaw encercler Ousmane Sonko pour mu bañ wàcc oto bi, pour journaliste yi filmer ko, parce que dañ doon bañ coow biir wi. Ndax ku xam Ousmane xam ne gaynde la, te bu wàccoon ci kanam gendarme yi dana nguufaan Cheikh Bara, te Cheikh Bara gendarmerie danañ ko xëccoo ak kii nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, te su boobaa presse bi dina ko dagg, européen dina ko gis, ak tey bisum teyam bi, xewam bi kon day yàqu. Looloo waral gars yi daw nguufaan Ousmane Sonko, koji ko ne ko bul wàcc. Député yi jël ba Cheikh Bara Ndiaye dugal ko ci biir, mais Ousmane Sonko moom dëppoon na, dëppoon na. Man may wax ak yéen, dëppoon na pour dem ci. Dan ko doon toroxal nag, dan ko doon torox, dañ leen doon boole toroxal leen, parce que force de l'ordre yi ñu yónni, commandant xamul Ousmane Sonko, lijjantiwul Cheikh Bara Ndiaye, liggéeyam la xam te da koy def convenablement, te dañ koo yónni, te dafa am ñu nekk seen ginnaaw. Lii Jomaay def nag ñaaw na ba ca kanam Yàlla. Lii Jomaay def, man du ma ko rafetlu. Ànduma ak Cheikh Bara Ndiaye tey, ànduma ak Cheikh Bara Ndiaye suba, parce que Cheikh Bara Ndiaye birki Dembo Ndiaye laa ko tëggal Bercy fii ci kanam sénégalais yi, te delluwuma ci ginnaaw. Man du ma def léegi di dellu ginnaaw. Loolu sénégalais yi xam nañ ko, xam nañ ne sëñ Bada moom du wàccu di lekkaat. Birki démb laa ko tëggal Bercy fii. Sama yaay, sama wàllu bopp, comme moom waa Pastef la, moo ma menacé di ma woo téléphone, audio ma nag woo na ma sax, jëluma ko benn instant, mais mu audio ma ne ma dindil vidéo bi nga defal Cheikh Bara Ndiaye. Ci laa ko doog a dindee, parce que dara àdduna moom jaralu ma wax dëgg Yàlla sama yaay di ma wax yooyu te du ma ko def. Man sama yaay amul TikTok, YouTube la am, mais gars yi waa Pastef yi bin xamee sama yaay ba léegi xam ne waa Pastef la, dañoo lijjanti numéro ba am ko. Ñoom ñoo koy woo, envoyé ko vidéo bi, mu seetaan vidéo bi ne ma dindi ko sa compte. Vidéo bi def na 1 million 200 sama compte, ma dem supprimer, ma dem dindi ko, supprimer ko, parce que waxu kilifa la, noonu la demee. Mais en arrière ma ci de, Cheikh Bara Ndiaye mayu ma ko yoota. Xam nga lan lay xaar? Lan laa ko wax? Li ma ko avertir mooy que ne na bàyyi waajur yi, maanaam Cheikh Bara buy attaqué nit ci réew mi, na bàyyi waajur yi, na bàyyi tamit maanaam di tiiñal nit, maanaam ay diw li ma la xamal, loolu dafa ñaaw, parce que sénégalais nga muy sénégalais. Birki dem comme ni mu def Birane Ndour, toog ne Birane Ndour yow xam nga ma xam, wax yooyu dafa ñaaw. Man wax yooyu du ma ci cautionné nit. Bëggal Ousmane Sonko, bëggal Yàlla, bëggal yonent, du ma ci cautionné doomu aadama. Man du ma demee émission. Cheikh Bara buy défendre Ousmane Sonko, am na droit défendre Ousmane Sonko. Ku laal Ousmane Sonko mu taxaw génn xeex ak yow, mais pas di la xas wala di xas say waajur. Loolu du ma ci d'accord tey, du ma ci d'accord suba, du ma ci cautionné. Man loolu du ma ci dollu ginnaaw.
Ànduma ci ak Cheikh Bara. Ku ma ciy bëgg bëgg ma, ku ma ciy mere mere ma ci. Te bu ko génnoon defaat, ma génn taxaw defaatal ko vidéo, rëkkal ko lu neex sax. Dama koy rëkkal lu neex parce que man ci preuve laay dox. Ma génne photo papam laa def dang bi muy dof dof lu bi waa këram di ma woo naan ma xamoo Cheikh Bara ak xamoo nangam. Photo baayam laa dem génne, mi ngi nii sama téléphone, moom laa génne ne ko rang ci internet bi, sénégalais jot ko ba ko baayam uufee mu nekk gone. Man xam naa kuy baayam, ndax baayam dund na Touba ba jóge fa, musul am kër Touba. Kon man xam naa kuy bàyyi Cheikh Bara Ndiaye, xam naa yaayam Ndey Loo. Waaw, ñoom ñëpp dama leen maîtriser, xam leen, parce que man nitu daara laa. Jurbel laa juddoo, falaa yaroo, falaa jàngee alxuraan, falaa jàngee français. Kon xam naa ko. Mais waajur yi nañ leen ci génne. Kuy xeex daal nañ génne waajur yi, loolu am nañ ci droit. Li mu wax tamit Cheikh Diba, loolu mu dëgg la. Cheikh Diba moom sàcc la. Ousmane Sonko dem na ba teg ci bëtam ne xam ne Cheikh Diba mii sàcc la, daa sàcc ay milliards ci réew mi, tëdd ci Jomaay di ko protéger. Te loolu lépp ki nekk ci seen ginnaaw mooy Mouhamed Dieng xbet. Mouhamed Dieng xbet moo nekk seen ginnaaw ñoom ñëpp di leen financer, di financer Maïmouna Ndour teleem boobu noonu, moom moo koy financer, nekk ci ginnaaw di financer kii nga xamante ne moom mooy Absa Faye ak kii ma leen wax nga xamante ne mooy Seydou Dia. Maanaam xeex bi xeexu milliard la, xeexu capot la. Maanaam ñii nga xamante ne Ousmane Sonko ñoom lay jàmbaar lool, c'est des multi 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 milliardaires, sont tellement assez riches, dañoo am xaalis, am xaalis ba dof. Nee naa leen Mohamed Dieng 80 milliards la sàcc LONASE, daw, ñu dóor ko mandat d'arrêt, dik def enquête bi ba gis ko, jàpp ko, ñu génne ko réew mi, dóor ko mandat d'arrêt. Bi nu wàccee Ousmane Sonko keroog vendredi bi nu dàqee Ousmane Sonko la Cheikh Diba dem ci Absa Faye, ñu dem ci Jomaay ñu pour ñu dindi mandat d'arrêt yi. Bu ngeen demee aéroport fi mu doon dindi leen mandat d'arrêt yi ak ci frontières yi. Mohamed Dieng mardi la war a ñëw Sénégal, tey jii ñu nga xam te ne fal nañ Ousmane Sonko. Te fii may wax ak yow, fal nañ Ousmane Sonko mu toog assemblée. Mboolem ku sàccoon xaalisu réew, moo xam nga doon Mohamed Dieng, moo xam nga doon Cheikh Diba, moo xam nga doon Absa Faye, moo xam kum ci mën a doon, danañ la woo assemblée, nga toog, nga daal di leeral ak koo mën a doon nga. Loolu doole jooju fii may wax ak yéen, Yàlla jox na ko Ousmane Sonko. Maanaam sunu xaalisu réew du dem. Te man ñoom ñëpp dama leen a maîtriser, xam leen ñoom ñëpp. Ñooñu nga fi mu toll ñoo nekk ci ginnaaw Jomaay, ginnaaw Absa Faye di xeex. Lii moo waral tey ñu dem xaar ba Cheikh Bara Ndiaye génn buntu assemblée, ñu toroxal ko, toroxal Ousmane Sonko, jàpp ko daal di yóbbu. Parce que en tant que député Ousmane Sonko, Cheikh Bara fi mu toll ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko xewle nga war koo féliciter, war koo jàppale ci lii ko Yàlla defal ndam lii. Ndax chaque jour mu wax leen ko, nit li ko Yàlla defal lu baax da nga ko koy waxal. Ousmane Sonko 15 ans la def impôt, 15 ans la liggéey impôt, sàccul de, bokkul ak sàcc yi. Sàcc yi 2 at nañ leen jox poste, ñu sàcc alalu réew mi 2 ans. Sàcc yi am na ñoo xam ne 6 mois nañ leen jox poste, ñu sàcc alal réew mi, xaaruñu fa at. Ousmane Sonko 15 ans nan ko fal impôt domaine, sàccut. Loolu c'est à féliciter. Dama koy wax de, ku ma ciy bëgg bëgg ma, ku ma ciy bañ bañ, parce que man dëgg laa fi nekkal. Ñu ne déetawaay mu yor parti politique am, doon député, génn ak loxo yi set. Ñu ne déetawaay ñu fal ko maire. Ba léegi déggoo ñu ne maire yi ba Ousmane Sonko nekk dara manqué na fa wala nangam. Au contraire, ñu ngay liggéey. Beneen bi ci tege, mu fal président, fal ministre, fal député, fal DG. Kenn musu ko am ci réew mi. Abdoulaye Wade sax musu ko am, Abdou Diouf musu ko am. Da nga koy wax, loolu Yàllaa ko defal. Beneen bi ci tege, mu doon chef du gouvernement, premier ministre. Parcours Ousmane Sonko laa leen wax de. Loolu dama leen koy wax parce que dafa am ñu bëri ñu toog naan booy yi amuñu expérience. Xawma kan moo amatul expérience, mais du booy bii. Ñu ne déetawaay ñu fal ko premier ministre, mu jóge premier ministre ñu jox ko deuxième personnalité de l'État du Sénégal, maanaam chef assemblée nationale, ñu jox ko Ousmane Sonko. Kooku léegi kenn sañatul taxaw naan kii xamatul état wala amatul expérience. Loolu c'est fini. Julli tubaab ku mel noonu nag boo ko amee, wax dëgg Yàlla, danga koy sagoo, di ko safoo.
Mais nekkul ne da nga koy ŋàññ chaque jour, wala di jël ay influenceur, wala di fay ay nit ñu di ko saaga ak yooyu. Déedéet, man loolu d'accord ma ci, parce que ku leen koy def ñu ngi leen saraxe. Parce que Sénégal réewu démocratie la. Fii may wax yéen, élection war naa mën a jot, ñu bàyyi ku mu neex bokk, ku bëgg a bokk bokk, que le meilleur gagne. Parce que dañoo gëm seen bopp, am nañ seen mbooloo, bàyyi leen. Beneen parti tamit am na mbooloom, kee am na mbooloom, nan leen bàyyi. Sénégalais yi dof nu, xam nañ kin bëgg, xam nañ dëgg, xam nañ lu baax, ñu voté, jarul manipuler. Man lii laa wax, nan bàyyi ñëpp bokk, jarul kenn di siis kenn wala ñuy tëj kenn. Parce que fi mu toll nii, lii xew ci réew mi nii, lii Jomaay def Ousmane Sonko, tax na ñu bëri fi mu toll nii nangootuñu wut xarit, nangootuñu wóolu kenn. Koo woo mujj gi sax léegi du jël, parce que danga naan noo xarit amatul. Ndax daan nga ko dégg mu paase bu njëkk ba, daan nga ko dégg mu paase Senghor ak Mamadou Dia nin meloon, mu toroxal ko, tëj ko ci kaso bi. Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck, nga xam te ne dafa jaay otoom campagne jox ko Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade yàq carrière politique am, ndax ñëpp neewoon na ne Abdoulaye Wade bu jugee bu poussé rek Idi mooy toog. Macky Sall, xasuma Macky Sall de, damay wax li am. Macky Sall liggéey na Sénégal, d'accord, ànd naa ci ak yéen, jàmbaar la, ndaanaan la, xasuma ko de, dama bëgg ngeen déglu ma rek, mais damay wax dëgg. Macky liggéey na, mais li ko Ablaye Wade defal ak fi mu jaar ak Ablaye Wade, ba mu toogee doomu Ablaye Wade la njëkk a jël ne ko taraw lis jàpp tëj ci kaso bi, da koo tëj ba génne ko réew mi. Macky da koo tëj ba génne ko réew mi. Lii la Macky def, lii la Macky Sall def tamit, nan koy wax, ci la bokk. Kon ñun politique li ñu xamaloon mooy amul ngor, amul kóllëre, amul xarit. Jomaay ñëw, ñu ne mooy Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Mu ñëw tey mel ni Ousmane Sonko da ko raw, da ko rayal taawam. Lu waay jël xëpp Ousmane Sonko neex na Jomaay, lu waay wax ci lu bon Ousmane Sonko neex na Jomaay. Jéemu cee def dara, jéemu cee lijjanti dara, ba pare di leen dooleel, ba pare di jàpp nit ñi di leen tëj ci kaso bi. Ñu naan Ousmane Sonko moo leen tëj, te fekk ne Jomaay moo leen tëj. Ndax waxtaan day neex borom kër, waxtaan day neex borom kër. Fi mu toll nii, bu fekkoon ni loolu ñuy wax dëgg la, kon Moustapha Diop xanaa du fanaan ci kaso bi, day ñibbi këram. Lat Diop dañ koy tekkil bracelet, Badara Gadiaga xanaa kon dañ koy tekkil bracelet. Te ba léegi nit ñi ngi ak seen i bracelet, te Ousmane Sonko nekkatul premier ministre. Kon kan mooy tëj? Jomaay mooy tëj. Yeewu leen tuuti, Jomaay moo leen tëj, parce que nangu ñu ànd ak moom, nangu ñu négocier. Loolu moo tax kenn nangootul wut xarit, ndax li Jomaay def Ousmane Sonko, parce que da nga naan kon lii war gu tar gii mu ko war ne c'est fini. Mais tey jii may wax ak yéen nii, tey l'histoire weddi na ko. Yéen a may dégg fi ma nekkoon. Maanaam tey El Malick dafa ñëw weddi loolu. El Malick wane na ne ndeke xarit am na. El Malick wane na ne ndeke ngor am na, ndax xam na ne naar bee fi indi xorom si muy Ousmane Sonko moo ko def li mu doon. Nit doo fàtte démb, nit da ngay mën sa nitu démb, nit da ngay bëgg say nit. Man de samay nitu démb, non du man sëñ Bada Kéemaan kuy xaar man xoolal man samay nitu démb dama leen téye de. Samay nitu démb dama leen di téye, fonk leen, ñirib laa leen def. Dama mën ànd ak sama nit. Man ni sénégalais di ànd ak nit, du ma ànd ak ñoom. Sénégalais yi ñooy gis ba ci ñun ñi daf ñuy dal, ba ci ñun ñi daf ñuy dal. Lii dal Ousmane Sonko, ba ci ñun ñi daf ñuy dal. Da ngay am buzz, am visibilité. Xoolal ay sénégalais toog fële xam ne sëñ Bada mii am na buzz, am na visibilité, ñu di la fréquenter, ñu ñëw di la fréquenter. Xoolal boo jooyee ñoo lay wutal musuwaar fompal la ko. Maanaam li ma bëgg a wax mooy lii ak Jomaay Ousmane Sonko, nga xam te ne Jomaay tuddee na ko doom, xam nga doom a gën a fort, tuddee yaayam doom. Am na ñoo xam te ne xoolal buñ jàppoon sëñ Bada Kéemaan ñoo fay njëkk, ñoo fay jiitu. Buñ jàppoon sëñ Bada Kéemaan Ñoo fay jiitu. Sëñ Bada Kéemaan, problème bu mu am Sénégalais yëg ko, ñoo fay jiitu. Mais taxul ñu doon xaritam de, taxul ñu bëgg la. Moo tax Sénégalais, il faut faire très attention buñ di jaawale. Moo tax bul gis sëñ Bada Kéemaan di comporté woon nee na nga ne sëñ Bada Kéemaan jaam la wala traître la wala xamul xaritu démbam. Déedéet, xam naa, dofuma. Mais nit ñi ni ñuy àndeeg nit la, nit ñi ni ñuy àndeeg nit moo doy waar. Te yéen ñëpp daf leen di dal ni may dale, yéen ñëpp la leen di dal. Am na ñoo xamante ne sa waay ñi ngi ànd ak yow te bëgguñu la.